Gaa yi, ñu commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim, Yàlla na àgg ci alhamdulilahi rabbil alamin, ñu dund ba ku nekk da ci jëriñu. Lii nag waa Debbo Afrique ñooñu defal formation sa Dagana, jàngal ñu ko fa. Wax dëgg Yàlla, réccuwuñ ci dara dara dara, ndax njëriñ rek lañ ci gis. Madame Sarr tamit, macha Allah, dugal na suñu bopp yi li nga xamante ni si mën nañu jëriñ ba jëriñ suñu njaboot. Waaw, gërëm nañ ko, sant nañ ko, ñaanal ko, gërëm Bachir, di leen woo nag ci Debbo Afrique. Képp kuy jigéen, ñu ngi lay woo ci Debbo Afrique, nga ñëw jàppa si te xam ne njëriñu kese la. Ñaan Yàlla lii mu bañ nekk, mu bañ fi yem, mu continuer di continuer di continuer ba suñuy doom di ko def. Madame Sarr, gërëm nañ ko, sant nañ ko, ñaanal nañ ko Yàlla, ndax iñaanu soxorul, macha Allah. Waaw, Debbo Afrique moom, macha Allah, ci kaw ci kanam. Dañ koy ñaanal Yàlla rek mu gudd fan. Waaw, ak projet Mida fan yi tamit jële nañ fa formation bu am njariñ, entrepreneuriat bu am njariñ, macha Allah. Bu ñu amee suñu xeer, daañu xam ñu koy gérer, daañu xam nuñ koy defaree. Malang Sarr, macha Allah, zéro faute. Moom itam yal na ko Yàlla may gudd fan bu ànd ak wér. Ñun daal wér rek la ñuy jooy ak suñu jàppale.